Gan ginnaaw at mi, ñëpp xam nañ ni mu méttee woon ci li fi xew ci jamono, bakkan yi fi rot, koom gi fi rës, ñi ñàkk seen liggéey. Ñu ne nag nanu yolomal tuuti tey ci invité RFM Matin, dalal Samba Sine, ñu gën ko xam ci turu Kouthia. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, maaleykum salaam équipe bu RFM Matin, maaleykum salaam auditeurs yi ak internautes yi, maaleykum salaam képp koo xam ne nag yaa ngi ci biir monde bi ak foo munti nekk rek di déglu rajo Futurs Médias. Maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Jërëjëf Kouthia, ñuy nuyu El Hadj Ndiogou Diène bi ñu àndal ci waxtaan wi. Bala ñoo dugg nag ci saw manin, dañ lay njëkk a laaj nooy xayma 2020 gi, ndax yow moom am nga ci histoire personnelle ci mbas mi fi xewoon ak ñoom seen.
Waaw, 2020 di mu koy xaymaa mooy at la boo xam ne métti na woon trop. Ba tey ñu ngi ci cëppaandawu métti gi. Ñu ñaan Yàlla nag li mu yem ci 31 décembre bii, lépp loo xam ne daal dafa métti woon, bu doon ci bopp la commencé dem ci tànk yi, Yàlla na wàcc ci tànk yi ni mu gën a gaawee. Nga xam ne at bee ñu bees ñuy dugg, mu nekk at boo xam ne dañuy ibbi rideau bànneex, rideau mbégte, dugg ci néeg boo xam ne dañ ciy dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, toog ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ci génn ak tamit ak alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu laal laay ñaan, te xam ne wax dëgg Yàlla at bi moom kenn mënu koo fàtte ci àddina.
Ndiogou.
Ci wàllu woowu, ni ko Babacar waxee, yow dund nga ci situation xaw difficile ak mbas mi di coronavirus, après ba génn ceeg yooyu. Tey jii ñuy wax deuxième vague ci feebar bi, noo gisee loolu?
Waaw, mooy wax gars yi ñu moytu rek, parce que xam nga bu ñu la xoolee des fois, bu njëkk ba amoon naa jafe-jafe pour génn, parce que nit ñi dañu doon xool di la daw, mais léegi nit ñi ñoo tax sax nga fàtte ne yow loolu daloon na la, parce que saafonte bi ñëwaat na. Mooy commencement bi nit ñi dañ daal ñoo ñemee sax di wax ak yow téléphone, daañu la ñemee di jàkkaarloo yow nii ak ni ñu toogee nii, mais Sénégalais day gaaw fàtte. Moo tax may wax ne nit ñi jàpp ne feebar bu am la, waaye buñ koy xayma mooy boo jàppee ne ñiy wax li ëpp naan ay du dal xale yi, du dal jeunes yi, ay mag lay dal. Waaye bul fàtte ne mag yooyu du ay mag lañ koy wàll. Mun na am tamit xale yi mun nañ ko yor wàll ko ay mag, ndax xëy na doole gi muy ñëwee xale mun na koo téye, waaye mag mënu koo attan. Man noonu laay jàngatee mbir bi ci biir, parce que man fa ma nekkoon mooy fañ doon inauguré mooy maladie infectieuse. Xam naa ñi fa nekkoon, ñi ma nekkoon ñu ëpp ay mag lañu woon. Waaye tamit xale mun bu ko dékkoo ba mun koo téye di soox ak moom ba Yàlla def ko mu génn ci, mag munul dékku loolu ba sooxante ak moom ba génn ci, parce que day fekk mu nekk mag boole ko yeneen feebar yoo xam ne ñoo koy accompagner, ba loolu bu ñëwee da koy ëpp doole. Corona daal.
Biñ la entré, ñaata fan nga fa def?
Man def naa fa presque 21 jours.
Waaw, noo ko dundee foofu?
Dund naa ko dund boo xam ne wax dëgg Yàlla dund bu doy waar, boo xam ne amoon na des fois des journées yoo xam ne dana nekk mbégte, am na jour yoo xam ne solitude la, yow kese, doo gis kenn koo waxtaanal à part ñi nga xam ne ñooy dugg di génn. Doo am droit lire journal, doo yor téléphone, parce que matériel bi fa nekkoon dafa magnétisme la woon ak téléphone doo ko am pour xool. Donc yow da ngay toog rek, ñu xëcc la, piqûre la wala dóor la ay affaire, nga dem toog jàpp sa ñaambur daal. 21 jours ci koo xam ne métier mooy di wax, di wax, di wax ak di waxtaan ak ay nit ak di génn. Mu nekkoon nag lu doy waar loo xam ne nekk mënuñu koo fàtte, mu des nag suñu bopp. Kon nag du nekk loo xam ne daal même bu Sénégalais yi fàttee ne que ñun feebar bi dundoon nañ ko ba amaat approche suñu diggante ak ñoom, loolu moo ñu gënal. Waaye ñun psychologiquement bu ñu wéetee dañu xam ne feebar bi feebar bu am la.
Est-ce que tey jii, après loolu, expérience bi ñu ci jot a dund, yaa ngi impliqué wu ci sensibilisation bi, maanaam di wax ak nit ñi, di leen di ñaax ci feebar bi ngir ñu moytu, surtout jamono joo xam ne ni seetlu ne nit ñi ñu bëri respecté tuñu gestes barrières yi?
Waaw, su ma koy def dama ko def ak ñi nga xam ne ñooy samay xarit, mais pas pour def ko ak état Sénégal, parce que bon moment boobu dañ maa seetaan, amul kenn koo xam ne ñëw na fa ci gouvernement bi wala kuy liggéey ci gouvernement bi pour wax na ma vraiment boo génn ñu ngi lay masawu ci li la dal, wala après ñu xool ma daal lijjanti nan nañu mën a boolee ci équipe bi nga xam ne dañu war a sensibiliser Sénégalais yi.
Ah, woowuñ la?
Non, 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 amul kenn ku ma ci woo. Ci ñoom du kenn, à part say relations yi nga am ak certains ministres yi nga xam ne dañu ngi seq yow jàmm di la bëgg nemmeeku. Mais état Sénégal moment boobu wax dëgg Yàlla dañ maa seetaan, te gis naa ne ñu defal ko ñeneen ñoo xam ne woo nañ leen, nemmeeku leen, ay joueurs yu ko fi amoon. Diggante boobu Salif Keita nelaw na fi, nu mu tudd Mory Kanté nelaw na fi, ñu woo ko téléphone mas ko. Te man période boobu maa ngi woon ci mbir mi. Moo tax ba ma génnee ma ne lépp lu yoo xam ne sensibilisation la état def ko, dama koy boycotté, mais dinaa wax ak samay nit ak ñi nga xam ne xamoon nañu dama tëdd, wax leen ne feebar bi am na, nañ ko moytu.
Acteurs culturels yi, di ñi yëngu ci wàllu musique ak leneen, seen métit wi nga xam ne wax nañ ko Sénégal gépp ci liñ leen teree yëngu ci bi yëf yi mel ne lu jógaat, yow ban position nga ci am yow?
Waaw, léegi li ma ci am kay mooy mbir mi il faut gars yi xam ne ni ko Côte d'Ivoire dundee nañu ko war a dundee, parce que nee naa Côte d'Ivoire waxu troisième mandat bi ñu doon wax naan day am ak du am, Li tax man ma jàpp ne Alassane Ouattara dafa mujj suux ci affaire bi, dem ba génn ci, mooy moment bi ñuy werante loolu, moom fexe na ba ne dund leen ak coronavirus bi, nekk leen ak moom. Te xam nga, ku xam Côte d'Ivoire xam ne dëkk la boo xam ne vraiment secteur culturel ak li nga xam ne moom mooy divertissement dafa am doole, ba nga xam ne nag ñoom, comme que yeewi nañ leen ci loolu rek, dañuy ànd ak li nga xam ne mooy président bi ci loolu. Parce que bu ñu leen tënkoon ci troisième mandat ba pare teg leen ne doo leen fi génn, doon leen couvre-feu, kon tey Ouattara du nekkaat ci position bi mu nekk. Il faut gars yi bàyyi ñu dund ko te jël ay mesures yoo xam ne yu sévère la par rapport ak masques yi ak distance yi. Mais boo tënkee ñëpp nag ba pare tëj leen seen biir kër, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, yaa ngi indi problème boo xam ne wax dëgg Yàlla révolte lay doon.
Kon daal yow li nga gis mooy dogal yi, mesure restriction artistes yi nañ ko dindi, bàyyi leen ñu liggéey.
Bàyyi dañ leen bàyyi ñu liggéey, parce que lu ñu leen bàyyi ñu liggéey dafay indi, parce que yaa ngi bàyyi marché yi ñuy jaay, lépp ngi normal, nga téye artistes yi. Artistes yi bu liggéey tamit vendredi, samedi, dimanche lay doon, trois fois dans la semaine, parce que lii joué ñëpp.
Te jamonoy arbre de Noël la, yow daa nga ci gagné ay marché.
Non, art marché yoo xam ne tey bu ñu ko doon évoluer egg na parce que ay 2 millions, 3 millions, 4 millions yoo xam ne dañ la koy fay ci diggante 15 jours, diggante le 15 décembre ba le 15 janvier, day am ay fin d'année, arbre Noël, yooyu yëpp nga perte ko nag. Boo demee nag ba ñu amee fit bay takk ñaari jabar, c'est parce que yaakaaruñu ko ci salaire bi nga xam ne moom.
Ah, loolu la mayoon fit moo tax nga dugg ci ñaari jabar.
Moo taxoon ma takk, waaw, moo taxoon ma takk ñaari jabar, wax dëgg Yàlla.
Yow nooy amee kay gi, noo koy amalee?
Ah.
Ñaar ñaar ngay def, ñaari fan ñaari fan ngay def wala?
Ñaari.
Ma ne.
Ay loo si soxna yi, noo koy defee?
Nu ma koy defee nii, mais da nga koy ay loo.
Ma ne ñaata fan ngay def yow?
Man.
Ñaar ñaar wala?
Nu ko lislaam waxee rek, lislaam ñaari fan la wax.
Non, l'islam waxul, l'islam déggoo rek la wax. Yow ñaar ngay dóor.
Waaw, déggoo ak.
Mbaa jéngoo.
Waaw, déggoo.
Mbaa jéngoo. Léegi ñu yegg si nag ci vrai Kouthia bi.
Waaw.
Ah, Macky Sall, yow ngoon ñu ngi lay xaar ci sa discours, looy wax sénégalais yi?
Salaamaaleykum sénégalais yi, di leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen xamal ne incha Allah rabbi décision yi nga xam ne xalaat naa ko pour ñu jël ko, il faut ñu ànd ci. Mënoon naa ko jël bañ leen tàggu, parce que loi may na ma ma jël ay décision yoo xam ne duma ko jaarale Assemblée nationale, kenn du ci lam-laamee ko, loolu laay doxal. Waaye gars yi nañu jàpp ne feebar bi bu ñu ko seetaanee danañu dominer ba ñi nga xam ne dañ koy dund ak ñi nga xam ne dunduñu ko day mel na à l'égal. Parce que tamit nañu waxante dëgg, mënuma leen defal loo xam ne dama koy bañal ñeneen ñi. Côte d'Ivoire ñoo xam, Mali ñu ngi ci couvre-feu, ak Mauritanie bi nga xam ne wax dëgg Yàlla au début dañu góorgóorloon, waaye léegi gis nga ne cas yaa nga yokku. Fu ne nag yéen a ma mën a jàppale, parce que je suis entre le marteau et l'enclume. Xaw ma lan laa def, yéen laay déglu. Maa waroon def discours, waaye tey seen discours laay déglu, mooy discours boo xam ne da ngeen may nangul ñu def distance yi, ma nangul leen li nga xam ne moom ngeen bëgg pour Sénégal jëm kanam.
Mais sa doxantu permanente bi nga doon def samedi moom, loo ci jublu woon?
Boobu dama doon xool chantier yi nga xam ne defar naa ko, ndax affaire bi jaar na yoon war a jaaru yoon, xool ndax embouteillage bi am ci dëkk bi ndax mu ngi normal am déet, xool ndax civisme bi ak li nga xam ne moom la Sénégalais war a comporter am na war a amul. Et puis dama doon profiter pour defal live Facebook quoi, xoolale.
Mais Kouthia, dañu bëgg nga expliquer ñu, Macky Sall neexul woon toppandoo ci bu njëkk ba, nan nga fexe ba adapté yëf yi? Da ngay répété wala?
Non, dama koy xool, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng, xam ne sa waay problème bi il fallait ma def tuuti régime accéléré, lekk lu bëri pour sama lex mën a génn, parce que moom waxam da koy bloqué ci biir.
Kon toppandoo gi ba ci melokaan bi.
Ba ci melokaan bi, parce que
Moom fu muy jëlee wax ji, ci baat bi wala ci?
Daf koy lok, daf koy téye ci baat bi, parce que bu fekkee ne moom lex yi dafa génn, ay temps dañ ko doon woy ñàngal Sàll, ñàngalul, parce que problème bi reetaan la woon. Léegi dem na ba nga xam ne ñaari lex yi ak sa làmmiñ moom ngay dugal ci diggante bi, bloqué làmmiñ bi ci suuf, bàyyi ko muy dem ci kaw. Macky bu mer, Macky bu wax bu sérieux ak Macky bu reetaan dafa am ñetti façon.
Ah, Ndiogu mënatul wax. Léegi yow Idrissa Seck, fan yi gisuñu la, dafa mel ni da nga doon xaar pour monter ci nguur gi rek, daal di mel ni ku dumóoyu gaa yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Njoogo, di am contentement bu mag ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Bu ma nuyoo ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, damay nuyu son excellence le président Macky Sall, Séeri Maram Faye, baayu Amadou ak Mohamed, magu Aliou Goro Mansour, patron wu Idrissa Seck, moom ki nga xam ne mooy mburu man may soow. Waaw, mburu moom sama digganteeg moom wax dëgg Yàlla yàgg na.
Ndax xam nga ne mburu ak soow fu ñu ànd rek ponse la. Te sama patron, wax fa dëgg Yàlla, daf maa defal loo xam ne lu ma namoon la, ndax gëj ngaa dugg ci bureau jël ay papier di ko bind. Bi Aminata Touré demee, liggéey bi nga xam ne moo njëkk a jaaxal sama patron mooy li gars yi waroon liggéey ci at, ci weer laa ko liggéey. Mooy wane ne namoon naa liggéey bi. Waaw, son excellence, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, le président Macky Sall moom mburu, man soow, maa ngi koy déglu ci fépp foo xam ne soxla na ma fa rek ba taxaw fa.
Mais da ngaa gaaw a changé Idrissa Seck, ndax nga xas ko tey, suba nga xëy di ko tàccu.
Waaye Bàyyi li yooyu waay, bàyyi li yooyu.
Noo gisee VAR bi ñu
Déedéet, bàyyi li yooyu, yooyu passé na. Xam nga la passé c'est le passé. Ñu ngi ci cëppaandaw at gi. Bàyyi li yooyu, loolu day dabee rek. Ku ne am na fi. Ci jamonoy yonent bi amoon na benn saaba buñ naan xartini. Xartini nekkoon na koo xam ne bu at bi musaan jeex day nettali, waaye dañ ko doon wax ne yu gaaf yooyu bul koy expliquer, waxal jaar-jaar yonent bi ci baax baax yi, waaye ay tolof tolofam bul ko nettali. Waaye daal sama digganteeg mburu moom, wax fa dëgg Yàlla, soow, man soow weex tàll ànd ak moom ku ñuy ñaanal.
Kuy soow mi, kuy mburu mi?
Man maay soow, man maay soow, mooy mburu.
Mais foog naa Ndiogou am na lu ma bëgg a laaj sérieusement ci sa analyse ci li Idrissa Seck dem ci Macky.
Après bi ñu def 2000, ñu bëri nee nañ bi ñu ko falee rek, ñu bëri nee nañ Kouthia waxoon na ko depuis 2019. Foo tegoon loolu, gisoon ne ñoom ñaar daañu àndaat?
Dama xam ne ñoom ñaar dañuy ànd te paregul. Ñoom ñaar dañuy ànd, ànd gu neex, te ñoom ñaar dinañ àndaat ànd bu bett ñëpp, te sa waay dina jóge fii mu nekk am beneen lu gën a rëy lii.
Ah bon?
Waaw.
Maanaam?
Maa la ko wax, maanaam lii mu nekk nii buntu la rek pour tester. Bu demee nag ba Sénégalais yi na ah jéem ko minimiser, yaakaar na garaawul, après moom day nekk ci situation bu garaaw boo xam ne obligatoire.
Fu ma foofu ànd gi jëm ci sa gis-gis ko?
Ànd ji muy jëm ba ngay dégg son excellence.
Ah.
Waaw.
Loolu nga jàpp?
Mu day am.
Kon Macky du def troisième mandat?
Ah, xaw ma de, waaye bés dina toog nga dégg ñu ne Idrissa Seck, son excellence le président de la République monsieur Idrissa Seck, même bu dee 2 jours la wala 3 jours. Foofu la ñuy ànd jëm.
Ñu dellu ci Kouthia gi. Yow maître El Hadj Diouf, da nga ni da ngay ànd ak Macky Sall, waaye joxuñ la dara boobaak léegi.
Ah, man li ma jaaxal Babacar, waaye dama jommi noonu Njóogu mënu ma nekk ci dëkk boo xam ne chauffeur bi dafa ñëw ba ci yoon bi daa dee paan, ñun ñu taxaw, mu ne saay kaay jàppale ma, ñu koy puus, di ko puus, di ko puus, di ko puus, di dëgg ci ay poto poto, di dëgg ci ay weñ, ah, di dëgg ci ay ndox, ay pont di ñu jam, mu jékki-jékki cuq mu neex, oto bi na takk-takk. Fekk bi ñu koy puus am na ñu taxawoon fee naan waaye oto bu bon bii, oto bu baax, oto bu yàqu bii, yéen a ñàkk classe, yéen kii dawal oto bi mënul dawal oto la. Ay léegi nag nga dawal sa oto mu tàkk, nga gestu, au lieu nga gës ñi nga xam ne ñoo la doon puus, nga taxaw di xool ñi nga xam ne ñoo waxoon oto bi baaxul, chauffeur bi mënul dawal. Ah, Macky Sall, man laa ko def, génn na ma Assemblée nationale, député du peuple amatul. Ay Macky Sall la laa ko def, ñoo bokkoon étudiant université. Waaye Macky Sall la laa ko def, Macky Sall man maa tax mu falu Kaolack. Waaye Macky Sall la laa ko def, ñi muy fal ëpp ñu ma xam-xam, jàngu ma jàng, dàq ñu ma jàng. Waaye Macky Sall la laa ko def. Waaye dama ne damay laaj Macky Sall, man lan mooy sama problème ak moom?
Loo bëgg ci moom, looy xaar ci moom?
Loolu damay xaar ci moom mooy mu jox ma sama part du gâteau, parce que ñu muy jox ci gâteau yi togguñu ci gâteau yi. Man gâteau bi ci laa togg. Bu dee gâteau, farine moo koy defar ak suukar ak nen, man nen laa ci. Yaa ngi dégg, du ma ci gâteau de. Waaye ñi nga xam ne tey ñoo toog, ah Macky Sall, ah Macky Sall, dama ne man kenn musuma dégg mu wax lu ñaaw Macky Sall. Waaye léegi nag am naa position bees, comme Macky Sall ku ko xas la bëgg, jël naa position ànd di ko xas.
Mais El Hadj Diouf, bu ñu noppee ci yow dañuy dem ci Cissé Lo. Moom it yëfam daa mel ni neexatul ci Macky. Cissé Lo, nooy dundee njeextalu 2020 bi?
Waaw, man daal maa ngi leen di xamal seen wax yooyu bu leen ma ci tudd. Dama jël stratégie bu bees, mooy téye sama làmmiñ, parce que xam naa ne comme que su ma waxee benn ñu ne fukk la wax, damay noppi. Sama yaram dafa tàng te am na yoo xam ne mënu ma ko wax. Xam nga barki démb li Mimi Touré def tey, bu fekkoon ne sama digganteeg mburu neex na, kon am na nu ma génnee, waaye dina xam kan moo koy waxal léegi. Ñoom ñaar ñëpp, Idi sama xarit la, ndax ñoo bokk fu ñu nekk. Sëñ Moussa Nawel mi nga xam ne mooy sëriñam, sama digganteeg moom ñëpp xam nañu ko, kon duma ko critiquer. Waaye nag dina xam ne am na ñoo xam ne kenn du leen soofantal. Billaahi damay noppi, du ma ci tontu de.
Sérieusement, Macky ak ñi mu dàq ak ñi mu indi bees, yow noo ko gisee, Kouthia, sa analyse sérieusement?
Waaw, li ma ko gisee mooy def naa ci benn sketch bu Aminata Touré def, mouvement ñun nañ dàq. Mouvement ñun nañ dàq nag, Aminata Touré moo ko jiite, di lancer appel ci képp koo xam ne gisoo sa bopp ci gouvernement bi. Moom moo porté drapeau bu pour créer parti bu tudd mouvement ñun nañ dàq, mooy Mimi Touré.
Jóg, waaw.
Wàllum politique ba léegi ak taxawaayu ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall, dégg guñ la ak Khalifa Sall, may ñu tuuti moom Khalifa Sall.
Waaw, Khalifa Sall, Mimi Touré woo na ko. Mimi Touré laa la bëgg ñamal léegi ci lancé appel boobu mu lancé. Waaw, ñun ñu ngi kontaan di wax ne tey mouvement Ñun Nañu Dàq, maa ko créé ak ñi nga xam ne dañ nekk ci parti bi te gisuñu seen bopp. Le président Macky, bu ñu dàqee laa toog ne nañu xool ñi nga xam ne dañu nekk ci parti bi, nekkoon ci gouvernement bi te gisuñu seen bopp. Léegi ñu créé suñ mouvement Ñun Nañu Dàq. Ñun Nañu Dàq nag mooy képp koo xam ne da nga nekk ci parti, gisutoo si sa bopp.
Dàq accéléré.
Waaw, ñu waa kay ñu accéléré la cadence. Woo nañu démb Déthié, barki démb ñu ngi rencontré vraiment le président Sonko, di remercier jabaram nag, ku mun togg la, jabaram baax na, mun na togg. Te li ma regretté mooy vraiment li ma yéex a xam Sonko, man Mimi Touré. Ndekete bi heure bi jotee moo ñu jiite, ñu julli, mu def tafsir, waxtaan day ay alxuraan yi, waxtaan ak moom, tàccu kafoore. Vraiment, je suis tellement content et ému et je regrette. Barki démb rek jot naa coup de fil mag Karim Wade et j'ai pleuré. Le fait que ma tëj ko, Karim a pleuré, nous avons pleuré ensemble. Yooyu yëpp nag wax naa ko, dañ ko doon defloo, yooyu yëpp dañ ma ko doon defloo. Donc sama maam Ablaye Wade laa amal rendez-vous ci week-end bi. Ñu ngi préparé di woo tamit Khalifa Sall mu ñëw, parce que mouvement Ñun Nañu Dàq moom tamit dañ ko dàq ci mairie bi même sax. Ay journalistes ah.
Ñoom Amadou.
Amadou woo naa ko, mais toujours il est sur boîte vocale. Aly Ngouille Ndiaye moom def na ma je te rappelle. Gars yi xam naa seen position, moo leen woo nag ne bu leen am espoir, waa ji du leen woo, kii il du leen musa woo, du leen musa woo. Mais vraiment daal, clin d'œil à tous les opposants yi nekk ci ñun. Waaw, ñu ngi préparé daal benn sortie bi am solo, te xam naa ne mbiru togg bi moom, madame Sonko moom moo koy gérer, tax ku baax la te ku am benn problème te yoonam nekkul ci li nga xam ne moom mooy suñu bi ñuy waxtaan. Dafa génn dugg ci waxu ci aful dara te elle était là présente.
Kenn du wax xibaar nag te waxoo wàllu sport. Ñu dalal Lay Jaw ci njàngatu sport bi ci njeextalu at mi.
Dama ne Ndiogu, xam nga xale yaa ngi wax ne nañ leen bàyyi ñu football. Footballu Europe ak Sénégal du benn, parce que gis nga dañ koy faral di wax, tàccu foo ko fekk rek day motiver. Gis nga li daal àdduna bi di coronavirus, mais amoon na fi 1976 bi Libye attaqué, guerre diggante moom ak Tchad boobu. Hissène Habré bi moo waxoon ne kenn dootul football ci diggante pays. Ma ne kii Babacar, am na benn joueur bu ñu doon Salifou Dembélé. Salifou Dembélé moo nekkoon attaquant wa SIB moom, As Birane Cissé. Ñooñu fekkee nañu match boo xam ne dañu ko fubal te amul kenn koo xam ne fekk yaa ngi woon ci stade bi. Bu ko xale yi tàmmoon, ñuy ibbi stade yi di bàyyi, discipline bi dina am. Parce que démb maa ngi ciy wax ak Ndiogu, nu mu tuddati, Amadou Diop Boy Bandi, mu ngi lay laajte. Ndiogu Amadou Boy Diop Bandi. Babacar, am nga yóbbante kii Cheikh Seck, nee na ma émission bi mu ngi koy seetaan ba ñuy waxtaan. Après fa la ñu kii fekk Sadio Mbaye, mu ne ma RFM matin dama koy déglu ba démb ci guddi maa ngi gis sax.
Mais Mbaye Peex, course bi ubbi na de.
Ah, ginnaaw Yàlla yonent bi, wax dëgg Yàlla nit mën naa corona waaye fas du corona. Lii ñu def nii nag, wax dëgg Yàlla doy na waar. Distance moom ci course bi nañ koy gisee, ndax bu ñu ne hëpp départ nañu, mbayaari départ nañu, fas yi dawal nañu, labal nañu baax yaay xindal xandoor fu tànki puissant yi dama karag yi. Diggante fas ak nit, diggante bi am na distance ak distanciation. Mun nañu arrêté lépp nag, waaye course bi mun waruñu ko arrêté, ndax baax yaay xindal xandoor fu tànki puissant yi demi karag yi. Fas yi bu ñu leen laabalul dañuy feebar. Fas munu toog atte du daw.
Jërëjëf Kouthia.
Jërëjëf.
Bonne année, bonne année ñëpp, yéen doog jàmm.
Soumari.com ay ndawu Sénégal.